Tina gaalub Sénégal mel ni luy suux ca mondial ba. Tribune yéen kaay naan man déet, Pape Thiaw ak Kalidou Koulibaly kay ñoo nekk ci ginnaaw suux gi. Yéen kaay yub dee média bi naan ma Norvège moom ba max nañoo ba max ba ca muru wis ba munu fa këmax, rax ci dolli kay dinu ca xoos xoos nañoo xoos ba mujjee jël ndam la. Yéen kaay bi naan man dara, Pape Thiaw ak Koulibaly ñoo ne ca ginnaaw. Ay choix yoo xam ne baaxuli ko ci Sénégalais bi jaar fa. Kalidou Koulibaly ñetti bal mani la jébbal na ko Alan. Ismaïla Sarr, yéen kaay bi naan man fërërëw Ismaïla daal def na li mu mën waaye dara, match ba kay dañ koo ñàkk fa yëllooxu. Vox Pop naan man Pape Thiaw ak i kàngamam ñoo suuxal Sénégal ba maar de Italie. Libération naan man sunu gaynde ya suux nañu ca mondial ba, ñaari match ñaari défaite daal lañ fa amagum ci itam. Les Échos naan sunu gaynde yi daal di guddee kay, ma ne ko lan, mu ni ma guddee lanu de. Pape Thiaw nag dëgër bopp be. Sud Quotidien naan man loo ci manti déggit, sunu gaynde yi daal mën nañoo qualifié. Ah, ma ne ko ah, mu ne ma ci repêchage daal lañu ko gar fi mu ne. Suñuy xool meilleur troisième ya fekk ñu def ak jéego suñu digganteeg Irak, manees nañoo ñaabar ñaabari kay qualifié. Laas naan fi mu ne daal suux nañ ci géejug États-Unis ga, ñàkk nañ daal suñu match. Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan maan reeroo nelawoo gañewoo, dafa mel ni lii lañ am démb ci réew mi. Guddi goo xam ne yàgg na miti na ci Sénégalais yi. Coupe du monde ba, Norvège am 3, Sénégal am 2. Yéene kaay bi naan man ay erreur défensive yoo xam ne maar day taali paye cash, ñaari match ñaari défaite, 6 ci but yoo xam ne encaissé nañ ko, ñetti but yoo xam ne Sénégal dugal na ko. Fi mu ne nag coupe du monde bu yeesee nii amagun ko. Tribune Sport naan ma Messi day booba ma ngay def ay record, yóbbu Argentine ci 16e de finale. L'Observateur naan kon booba Sénégal day catastrophe sur catastrophe. Le Quotidien naan kon gént goo xam ne tàpp tàpp yee rek, guddi guddi ma ni la bëccëg bëccëg yeewu rek la ñu def ci Amérique nga nee tege. L'évidence naan maa tayu Pape Thiaw moonu jural lien. L'info naan maan ab rêve la woon mujjee ci fiasco. Record yéen kaay naan maan sunu gaynde ya sombreeti nañu. Source A naan maan ay vieux lion nekk ci fin de cycle ak dëgër bopp Pape Thiaw daal daanaka moonu yóbbee lii rek. Booba L'Observateur nga naan maan loo ci man ci déggit, enquête bi ci scandale 10 milliards ak 1 yoo xam ne laale na bracelet électronique ba day ma ngay fërërëw moom it. Yéen kaay bi naan maan directeur des finances ak bu budget niki noonu bu matériel bu infrastructure pénitentiaire. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabaree nan yóbbu kaso, mandat de dépôt nan ko niki démb. Pôle judiciaire financier moo ko def, ña ngi koy toppee ab détournement boo xam ne toll na ci 5 ci milliards. Parquet financier ba nag ñaabar ñaabar di toppit ala xam. Yéen kaay bi naan maan lu toll ci 648 lii di bracelet électronique ci boppam moo fërërëw moom it réer. Ma ne ko lan, mu ne ma may booba soxna FDR day ña ngay dal ci kaw Pastef, ña nga naan dañoo jàppoon ne dañoo fal ay góor na waxtu woowu nag dañoo jox ndonoom ñoo xam ne ay incompétent la ñu boole ci nekki populiste. Yéen kaay bi naan man tension, DG ak PCA yi nga xam ne fi mu ne ña ngay sës président Diomaye ci muru wis bi di ko yekk katembe. Yéen kaay bi naan maan léegi ngeen jeexal rek, ñenn ñaa ngay négocier ci coulisse bi. Yéen kaay bi des médias xamle ko ngir mën a nag des ci seeni poste te mënoo nekk nag ci peggu président mu fal la waxtu woowu nga koy jori xeer di ko yekk keteme. Défaut de loyer te mën naa tax ñu dàq leen. Yéen kaay bi naan maan ña ngay négocier daal am na ca. Tribune xëy suba xamal ma ko. Laas naan maan loo ci manti dégg ci wàllu bor ba moom gouvernement gaa ngay lambaatu ba maar day taali. Le point ci naan maan en tout cas Cheikh Diba moom recadré na Serigne Gueye Diop, démentir nag ministre du commerce. Yéen kaay bi naan maan solidarité gouvernementale ci boppam lay laaj fi mu ne fu mu taxawee. Lee fa naan maan booba day FMI jàppal ni ñëw nañ ba ñibbi, amul genn décaissement goo xam ne def nañ ko ci réew mi. Vox Pop naan maan fi mu ne door martu gu métti la FMI nekkee Sénégal ak ay formule yoo xam ne ma nga xóot ba maar day taali boo ubbee dara furaa comme ña nga naan dañuy affirmer sunu engagement ànd ak Sénégal, waaye calan ca yema amul benn délai, amul genn ak date, amul genn ak précision gu leer nañ ñi goo xam ne joxe nañ ko ci ne dees na ñaabar ñaabari financé waat réewum Sénégal. Mu Ndiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, naan FMI ci boppam li ma xalaat moom moo di dañoo bëgg nag dàqanteeg réewum Sénégal, di ñu dig dig yoo xam ne duñu ko mës a respecté. Lii daal laa njort ba maar day taali. Booba Tribune yéen kaay ma nga naan libération Xaadim ba day lu ñu war a waxtaane la rek ci réew mi, mobilisation ngir libération bi. Yéen kaay bi naan maan ña ngi ko amal ca Touba ba maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan maan tension, ay weer a ngi nii homme d'affaires ba Xaadim ba ñu ne ko ràjj ci kaso bi te tëjum kasoom gu yàgg googee ñamu bokkal dossier ba ci biti. Yéen kaay bi naan maan lambeer loon na xel yi ba laaj ma ngi cay sampoint communauté mouride ba te nga xam ni it communauté boobee ca la Xaadim ba bokk engagé wu nan ba maar day taali ngir jeexal nag injustice bi nga xam ne ña ngi ko jor Xaadim ba te tegunu ko fenn. Yéen kaay bi naan maan ay action yoo xam ne yu ñu coordonné la ñu daal di amal lépp nag ngir libération Xaadim ba bii. Yéen kaay bi naan maan commerçant yi nekk ca marché Ocass sa Touba amal nan ab conférence de presse, lépp nag andi seenu njàqare ci téyeb Xaadim ba bii, waaye tam na mu nërmeelee seenub activité ak jafe-jafe yi nga xam Ne ñi ngi koy séq ak douane. Moustapha Lo, porte parole bu Aar Sunu Koom-koom, naan ña ngay jub si màggal te Xaadim moo daan daanaka ganoo sunu commerce te furaas fi mu ne ña nga ñaabar ñaabari jëm ci xalif général des mourides ngir kalaame ko dëgg-dëgg situation bi nga xam ne Xaadim ba ci la daal di nekk te daf caa war a génn. Critique yéen kaay naan maan sëriñ ak commerçant ñépp ngay sàkkoob libération Xaadim ba nu mu gën a gaawee. Booba Vox Pop xëy ci Assemblée nationale, ñëw ci nag ay leeralu Ousmane Sonko ci réforme yi nga xam ne fas nañ ko yeneen di. Ousmane Sonko nga naan tension ah, Assemblée nationale nag mësuñu ko utali limite bu ñuy réviser constitution bi, tension ah, te fii nag kenn mësu fee jox benn ultimatum président de la République, du dëgg. Ousmane Sonko nga naan ña nga xam ne dañuy xaar ab crise institutionnelle am ci réew mi wala crise it am ci cob maxtal ndawu nguur gi, bu leen yeewoo te dem tëri. Président de la République jox nañu ak tontoom. Fi mu toll nii nag président ci boppam moo yor ca gël guyama na wax askan wi ci boppam tontoom loole lu ca ne. Ousmane Sonko nga naan na président li askan wi mbaa mu firi leen tontu li kay moo ko joxe na ko annoncé askan wi. Ousmane Sonko nga naan président bu ko neexee jaar ci référendum, waaye projet de loi bi ñu adopté ci Assemblée nationale la mën a soumettre. Bu boobaa mënu caa modifier benn article. Su ko neexee it ñaabar ñaabar ca Conseil constitutionnel defub recours, waaye modifier article moom mënta nekk. Kon bras de fer kurpañente du am, dal kay mooy am ci réew mi, ndax ku ne nag day respecté taxawaayu moroomam. Alioune Tine naan lak lu mën a am, nañu éviter daal di force ay réforme yoo xam ne bëggu bëggu majorité jaay doole képp lañ ko bëgg amal ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan man Ousmane Sonko dey ma ngay solde ay kontam, rax ci dooli di avertir président Diomaye, naan contention te naan président ñaar ci pexe képp nga fi am fi mu ne de: yóbbu ci Assemblée nationale ngir approbation wala it nga jaaree ci référendum. Abdou Mbow naan fi mu toll nii taxaw ci combaxtal ndaw Assemblée nationale nekkul nag pour régler ay question politique. Ah, Babacar Gaye yéene kaay bi naan man saisir na président bu Assemblée nationale ngir xam nag président de la République avem lan la. Thierno Bocoum naan ay limite mi ngi ci mbir mi, waaye tam ma nga naan tension ah ci yor gi nu yorug réew mi nga xam ni ku mu neex salfaañoo sa côté, tension. Booba Tribune yéen kaay ma nga xëy jox kàddu Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp. Moussa Niang naan loo ci manti déggit, ma nga naan crime politique bu Ousmane Sonko bi nga xam ni def na ko ci réew mi fi mu ne it dañu koo war a salfaañe, takku ko politiquement nag, te duñ ci am lenn loo xam ni warees na ko laam-laamee. Fi mu ne manipulation ak i slogan ci wàllu meeting looloo war a jeex ci réew mi. Te ma nga naan fi mu ne nag tàmbal nañ sunu réew ci guuta goo xam ni maar de Italie. Dette cachée bi nga xam ni bu njëkkoon transparence lan ci daal di ñaabar ñaabari woote woon, fi mu ne day dugal nañu ci guuta goo xam ne maar de Italie. Ousmane Sonko taal jëppet label Sénégal. Fi mu ne marché financier yi bëggatuñ ci ñun lenn. Taxaw ci taxawaay opposant goo xam ne bëggu caa jóge, yori na costume ak homme d'état goo xam ni terewul mu rango bu opposant ba, te kàddoom yooyee bu ci nekk nag boo ko nattee ay milliards la, milliards yoo xam ne Moussa nga naan fërërëwan kenn ñàkk ko nag ku dul état bu réewum Sénégal. Booba yéen kaayub des média bi naan man nag lu mën a am desal ak man ma xamal la ni ci Kër Massar Sud Njoogu Bari Sow day tabb nan ko président bu yees ci coordination départementale bu Diomaye président. Yéen kaay baa nga naan man assemblée générale ba day amal nan ko ca Kër Massar ci teewaayu docteur Aliane ak itam Pape Ibrahima Senghor mi nga xam ni Aminata Touré ko yebal ba ñu ko falee. Moom Njoogu Bari Sow xamle na ni xam nag mission te xamle na dina garantir ne dina liggéey te du am nuppulu ngir bépp élection boo xam ni tëggati nañ ko ci réew mi. Wiiw kay la ñuy daal di dégg. Yéen kaay bi naan man assistance bi it daal di feddali seenu colère ci président Diomaye. Le Peuple quotidien booba ma ngay ñëw ci président Macky Sall ndax mook Donald Trump kiif kiif ci seenu bëgg-bëgg ci mbootaayu xeet yi. Le Peuple quotidien naan man moom Macky Sall dafa bëgg nag jox grandeur mbootaayu xeet yi. Ma ngay félicité Trump jéego yum def ci wàllu jàmm te naan kon bâtisseur nga ci wàllu jàmm ak yu ni mel, donte nag ñi ngi gis yenn ciy jafe-jafe seen digganteeg Iran. Macky nga naan kon am naa expérience dirigeant politique boo xam ne mën naa dajale waaye tam juboole ñoo xam ni féewaloo woon nañ te mën naa fexit ba dialogue daal di amaat. Macky nga naan dañoo war a réformer ONU, optimiser ay fonctionnement am, mandat yi nga xam ne dañ koy daal di tegle ba maar day taali ñu tàbbal géej te danaa doon partenaire bu gën ngir États-Unis, ndax danoo war a wéy nag di jouer rôle leader ci organisation bi. Macky ngay plaider ab diplomatie boo xam ne day artois goo xam ne dina gën a jëmm, boo xam ni du fi nekkee lu dul ay opération 50 at ci ginnaaw ak tey, soppi rek la daal di bëgg. Libération yéen kaay naan maan yéen ci gone ngi jubadi ci réew mi. 10 élèves yi nga xam ne ñoo dajji woon bureau proviseur ba sàccee preuve ya, proviseur ba dindi na plainte, mbaal na leen, moo tax kenn mujj leen tëj kaso. L'Observateur naan maan yenn magit ñi ngi jubadi ci réew mi di ca Géejawaay day benn retraité moo taxaw ne ab juge la di laaj gaa yi koppar ngir may leen ab liberté provisoire, ne it day digg ay grâce présidentielle. Moom ci boppam moo mujjee tàbbi kasoog lu mën a am. Mbokk yu ñaan jàmm teendoog jàmm.